Waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu di leen ziar, di am mbégte rek vraiment ak contentement di arrière saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ngi fii, yaakaar naa ñu ngi Parcelle biir unité 10, ah, si benn école boo xamante yaakaar naa fi moom la ñuy woowee école D. Waaye école bi nag dafa mel ni dañ fi fekk aussi benn mini terrain de foot boo xamante ni vraiment ah rafet na lool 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 lool, macha Allah. Fekk fi nag koo xamante ni suñu waay la, di suñu wëlëre, muy Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye bu Modou Lo, Serigne Ndiaye bu Parcelle. Frère, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di lay ziar.
Bokar, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu internetu Lutte TV yëpp, di nuyu Beuz, di nuyu Lamine, di leen jaajëfal, di la nuyu yow tamit.
Si la nga ne gars yi namm nañ la de.
Waaw, ñu ngi nii de, au calme toog.
Keroog bi Modou di ñëw, bi ñu koy jox meilleur lutteur bi sax, pour man di nga ñëw sax si plateau yu bees yi.
Non, boobu damaa génnoon, mais man moom saay su ma génnul fu mu ñu woo Modou, bu ma amee jot damay dem, waaw.
Noo gisee plateau yu bees yi Lutte TV am en collaboration ak Eric Favre, ak aussi tey def benn concept bu bees muy Lutte TV Awards, fas yéene joxe cinq titres ren ci saison bi? Joxe gum nañ meilleur lutteur, jox ko Modou Lo, meilleur promoteur mu jox ko Baye Ndiaye, jox des na meilleur espoir, des na meilleur lutteur simple ak yeneen raaya yoo xamante ni tey Lutte TV fas yéene na ko joxe ngir encourage ñi nga xamante ni mooy njabootu làmb daanaka en général.
Mais loolu initiative bu rafet la ak plateau yi rafet yi ma gis léegi. Léegi liggéey, ku ci nekk da ngay ñaan Yàlla jëm ci kanam, mais munoo ñaan Yàlla fi nga nekkoon daaw ak daaw géej nga nekkaat fa ren. Loolu innovation amul, avancement amul. Kon mieux vaut nga bàyyi liggéey boobu dem xooli leneen. Mais comme Lutte TV moom, liñ naan mbir moom ku ci yokkul rek da ngaa wàññi. Moom wax dëgg Yàlla mu ngi yokk affaire yi ci kanam.
Modou Lo mu nekk tey sa àndandoo, nekk sa xarit, nekk sa wëlëre, tey ñu tabb ko meilleur lutteur, loolu ban sentiment maanaam nga ci am?
Loolu lu dul rafetlu ko, rafetlu ko quoi, parce que il l'a mérité quoi. Ouais, il l'a mérité, il a bossé pour mériter ça. Oui, c'est ça, looloo tax.
Certes nag am na aussi ñu contesté ne nekkul seen meilleur lutteur. Certes aussi c'est légitime, parce que nee nañ wutee gis-gis moo waral marchandise di jar. Mais yaakaar naa tey bon, unanimité moom kenn mënu ko am si àdduna, maanaam kenn mënoo fi nekk rek ñëpp nangul la. Mais dafa mel ni su nekkul loolu aussi mooy gën a tax sax mu gën a yokk cere doole ñeex.
Waaw Bokar, àdduna yarante bi moo ñu gënoon ñun ñëpp, te ay jullit lañ te ñëpp nangu luñ ko woon. Kon bu ñu xoolee foofu rek duñ sonn quoi. Oui, kon bu ñuy nangoo ñi nangul ñun, ça nous fait ni chaud ni froid. Mais certes ku ci toog ci sa njegenaay, tëdd sa teg sa njegenaay, teg sa bopp sa njegenaay, di nga xam ne Modou Lo mérite plus que meilleur lutteur ci arène bi, waaw.
Yàlla dogal mu bëreek ñaari ndaw tey may leen chance, Yàlla dogal aussi mu am ndam ci kawam, tendrat la perche, mayaat chance beneen xale muy Siteu, nekk phénomène aussi boo xamante ni tey neexul a cerner. Tey loolu da ngeen ci waxtaan ba trouver solution ne Siteu moo gën a nooy ah am lan, parce que yeneen adversaire nekkoon nañ fi, mais pourquoi le choix de Siteu?
Non, le choix de Siteu, c'était le choix des promoteurs. C'était pas le choix de Modou Lo, mais c'était le choix des promoteurs, parce que tey jii Modou bi mu seeti jee Gaston, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko te xaare ko àjjana. Gaston bokk na ñi ko taxaw ne ko sa combat ak Siteu mooy combat bu normal bi. Boobu Balla Gaye jël na Tapha Tine, mu ne ko sa combat ak Siteu combat la, bu ñu la ko doxalee jël ko. Waaw, après par la suite la ko jàmbaar tëgg, mais ça ne veut pas dire que ni Siteu adversaire bu nooy la boo xam ne dañ ko jël pour dara wala déedéet. Mbër la de, mbër mu ñu fonk la, adversaire bu ñu respecté la sax, oui.
Combat bi biñ koy door a jël, ñu bëri dégg nga wax yu sew yi, ay du comme ay comme combat bi, est-ce que combat la, est-ce que du combine, ay mbokk lañ. Waaye dafa mel ni combat bi nag am na beneen tournure, parce que def nañ première face to face, gars yi seral jënd glace, mais dafa mel ni face à face bi mujj nii, dafa mel ni Siteu yaramam tàng na, te dafa mel ni daal lim jàpp na ne couronne bi da ngeen ko téyel rek, waaye da koy jël si.
Mais en fait loolu la, parce que làmb bu desee ay 8 mois communiquer ci day metti, mais au fur et à mesure ngay dem, yow sa bëgg-bëgg di nga gën a mën a wax, di nga mën a gën a distraire wax li nga bëgg a wax ak li nga bëgg ci combat bi. Waaw, mais c'était normal quoi. Mais ku gis face to face bi passé xam nga ni il fait partie parmi les meilleurs face to face de la lutte sénégalaise ah.
Siteu di wax, di waxee dënn, di waxee fukk, di waxee ni ñu koy waxee sax yëg-yëg.
Loolu Loolu la ci am, loolu rek la ci am bu soobee Yàlla.
la ci am.
Dangaan Samb ma jël Modou Lo, mu ne ma lu coow li di gën a bëri, lu wax ji di gën a bëri, combat bi di gën a métti si moom.
Non, c'est vrai, lu wax ji di gën a bëri muy gën a métti, lu coow ji di gën a bëri muy gën a métti ci moom.
Surtout bataille psychologique rek ngeen bëgg ko napp aussi.
Psychologique pas bataille psychologique Bogar. Ñun en fait lamb dañ cee nekk, kenn xalaluñ, dañoo xalal suñ bopp suñu yoon, ñëw ñafe ba egsi fu ñuy egsi fii. Kon du ay détails yi moo ñu koy xañ. Li ñu wax rek dañ ko gëm, day gëm-gëm gu nekk si ñun. Maa ko mën, maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp doole.
Te nag lu ngeen mën a wax tamit mënoon leen ko téye coow de, te tamit nit mën na nit mu daan la, nit dàq nit xeex mu door la nga daanu, nit dàq nit bëri tamit mu daan la.
Waaw, mais coow boobu rek la am ci làmb ji de. Moom li ma koy sant moom na teel a ñëw tuus tuus mu neex, mais bu 19 heures pile jotee na laqatu ci ay mbokkam.
Foofu moom laqatu ama fa parce que ñoom ñaare ne si digg géew.
Waaw, non, la laqatu ci ay mbokkam, ñu gën ko ñaaxaat ne ko bu naree metti rek bàyyil mu sedd. Non, day metti moom munu ci.
Siteu du ba de.
Non, day bàyyi mu sedd.
Maintenant bàyyi.
Combat bi day bàyyi mu sedd.
Tarkindaay ne ko doo fanaan jàmm gën de.
Non, kon du fa fanaan de bu soobee Yàlla.
Tarkindaay ne ko di nga ñibbi Jonwaar de.
Kon du fa fanaan bu soobee Yàlla, day ñibbi Jonwaar ci guddi gi. Du bàyyi, duñ bàyyi dara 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 muy sedd.
Siteu nee na la lulee ma lul, nee na dañ koy yónni yàkkamti ko.
Non, ñun lañ gën a yónni yàqamte ñu ñun, parce que ñun dafa am loo xam ne saay Sénégal gi yëpp a ngi taxaw di xaar. Mën na ko wala mënu ko, day bàyyi wala du bàyyi. Pare guñ sax pour bàyyi. Làmb ji des na de.
Lamb ji des na.
Des na lu bari lu bari lu ñu war a bëriwaat ci kanam, waaw.
Mbër bu mel ni Siteu tey, lan la Modou war a moytu si moom? Xale la, njool la, pied droite lay samp, loxo càmmoñ lay xeexee wala moom lay dóoree? Boo leen doon moytu si moom tey, lan lay nekk?
Lan la ñuy moytu ci Siteu? Dara dara dara, duñu moytu dara ci moom. Lu mu gën a entraîné mu gën a baax, lu mu gën a indi doole mu gën a baax, lu mu gën a indi état mu gën a baax.
Nag yaa ngi bëgg a sous-estimer Siteu aussi.
Non, sous-estimé moo mbër la, mais man sama qualité mbër laa gis. Man gisuma qualité beneen mbër. Man qualité Modou rek Bokar, man ay qualité am rek laa gis.
Qualité Modou daal rek la doy.
Rek moo ma doy ci Ci làmb ji moom rek moo ma doy, moo ma ñor.
Moo la ñor. Ay xale bi ngeen war a bëreel phénomène la quoi.
Non, phénomène la, mais tey le roi kenn du moom.
Combat bi mujj ñu bëri dañ ne woon ne Siteu mënul génne ci Lac de Guiers.
Ah, mais combat boobu nan la fa jógee? Bëre na ci, mais avec la manière la bëree ba gérer combat am daanul, mais am na défaite par avertissement. Kon bokk na ci sàppe bi, ñëw na ci sàppe bi ba taxaw, mais combat boobu yooyu du yii de, boobu du bii de.
Siteu kay moo leen ne bii du yooyu. Siteu kay loolu leen wax, nee na moom du yooyu.
Non, bii du yooyu de, bii du yooyu ngay nax de, di arrière saako yi di génn. Bii dal foo fekk dala fay taxaw, foo fekk taxaw mu foo taxaw dina la fa fekk timbax la ko wala mu rimbax la ko safuta wax sax saa yi.
Wax ji ko Modou wax barki démb ne lu métti métti dina ñam ay coup, te ne ko loo xotteeku xotteeku looy jaay xaw ma la, ne ko maa la gën a xotteeku, loolu tamit.
Lu leer la ko wax, day ñam force, ñam moom da koy def ñëw rek nii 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 nii. Non, dina ñam benn, ñaar, ñett sax. Est-ce que du fa jaaree sax syncope?
Pour dóor mu daanu.
Ah, lépp mën na ci di.
Ah, Siteu mooy njool de.
Waaye Siteu njool ba ci lan? Man door naa ay njool mu daanu. Siteu ak les deux bi ñuy bëre même taille bi la rek. Modou ak les deux ak Siteu bi, boo nga xool même taille bi la, dama ko door mu daanu. Issa Pouye, Siteu même taille bi la, dama ko door mu daanu. Non, du taille bi en fait, du foofu en fait. Nañ nangu pare, bu ñu paree ñu taxaw ci digg géew bi. Bu ñu bëree, bu taxawee ci digg géew bi bëre, duñ bëre 2 minutes, duñ fa tareel amateur yi.
Mais Serigne ne wax ni aussi mel ni Modou Lo day ñëw jàpp benn doomam taxañ ko dem dem ñibbi 2 minutes si Siteu, mbër bu toll ni Siteu nga naan 2 minutes.
Bu taxawee du ñu bëree 2 minutes laa la wax. Bu taxawee 2 minutes duñ ko bëre. Bogar, lu leer laa la wax.
Siteu bu reculer ba jàmm ba tarkindaay jàpp ko reculer.
Non, day reculer force. Ah, mun ta bañ a reculer.
Siteu ñemewul loolu.
Waaye tànkam bi ci kanam dina fekk ci bi ci ginnaaw, loolu munu ci dara. Munu ci dara.
Si nekkul bataille psychologique ngeen def nii pour jéem ko napp nii aussi, bu ko jaxasee ak ay supporters am?
Psychologique ban bataille psychologique? Tànkam bi ci ginnaaw day fekk si bi ci kanam, day fekk si bi ci ginnaaw, munu ci dara. Saay Modou kenn du taxaw moom te doo arrière de.
Ñu gis ne aussi Modou dafa mel ni ku xaw a jël poids par rapport ak seen première face to face, ni mu gisee woon Siteu ñib si ak volume moo tax mu yokk poids wala?
Non, mais bi mu kiiyee ba léegi Modou, bi mu bëreeg, pardon, bi mu bëreeg Boy Niang ba léegi, bi mu bëreeg Boy Niang ba léegi, ba dem ba noppalu, ba dem vacances ba ñëw, boobu ba léegi teggi waatul tànkam, day liggéey rek.
Ngeen war a bëreeg Siteu, Sénégal tey ñu bëri jox leen favori. Est-ce que loolu aussi du leen xaw a naaguloo?
Non, naaguloo looloo ñu gën a motiver ci combat bi, Bogar. Waaw, motivation boobu li ñu jox favori.
Waaw, motivation la war a nekk ci ñun quoi, parce que ñun dañ ko doog a am quoi, waaw.
Ak Siteu, ku gën a ne ci forme? Parce que gis nañ.
Nii nii moom jo question boobu delloo naa ko Sénégalais yi.
Waaw. Gars yi nee nañ Modou nga ñàkk rek de.
Ah waay, ñun dañoo pare. Bu doon suba suba dañoo pare. Pare nañ bu yàgg. Biñ bëreeg boo ñaa ba léegi ñu ngi ci. Mosuñu teggi tànk.
Parce que Modou day jël si trophée meilleur lutteur am ne ma entraînement la jógee. Parce que biñ posé noonu, maa ngi koy naan sama waay yow looy xoolee bay tare, xam dama ko xaw a yëpp. Mu ne ma sa waay entraînement laa jógee, ne ma combat bi café wu ma ko. Mu mel ni dafa jël combat bi au sérieux.
Dafa xam li koy xaar moo tax. Dafa xam li koy xaar. Waaw. Li koy xaar la xam quoi.
Bon. Bu Siteu tey boo ko doon conseillé tey, lan lay nekk tey ci combat bi?
Na teel a ñëw rek tuus tuus mi bégal supporter am te daanu ñibbi jàmm gën.
Animé li muy animé.
Waaw ok.
Ah Serigne, mbaa doo leen am mbetteel ci combat bi?
Non, ginnaaw bi lépp bu lépp weesoo, ndam Yàlla sunu borom moo ko moom. Te dañ ko koy ñaan bu baax, di sabablu pour mu may ñu ko. Di sabablu bu baax pour mu may ñu ko, mais gëm-gëm ak confiance lañ am. Am suñu bopp, am ko suñu mbër am ko. Ba pare teg ci ñun ñu yor mental de fer. Moo tax yu bëri mënuñu di sob.
Waaw, Modou moom sérieux mental bu baax la yor moom, macha Allah.
Ñi muy àndal sax dañ ko yoraale ah mental boobu en fait moo ko def si ñun. Waaw, du ñu tiitloo quoi, du dem ci combat ba ñuy tiit wala ñuy patiner, non jamais.
Mais léegi yéen en tant que tey peut-être ngeen doon gérer mystique am, yàgg ànd ak moom di gérer wàllu mystique bi yu demee noonu tey. Tey Modou tey bu demee ba takkatul galaaj yu bëri tey, est-ce que yéen au fond de vous tey yéen par rapport ak yéen li ngeen jot a xam, est-ce que au fond seen xel day dal si bu ñëwee noonu rek def yaramu neen ni ma koy waxee?
Man xaw ma kenn demee, man dama part personnel bu ñëwee takk indi ngembam loolu, takk ngembam loolu laa ko gën a wóolu waaw.
Ndax lan, qualité bëreem wala?
Kat ndax qualité bëre bi doo am fooy jafandu. Waaw, bu dee moom la doo am fooy, bu takkee da ngay jafandu, mais bu takkul doo am foo jafandu.
Mais nag Serigne, làmb nag mystique bokk na ci aussi.
Ah, musique bokk na ci kay. Musique bokk na ci kay. Dañuy ñaanlu de. Dañuy ñaanlu bu baax.
Gars yi dañ leen defatoo leen mystique.
Non, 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 dañuy ñaanlu kay, parce que nit sax booy dem di dugg ci mbooloo di nga dem ci sa yaay na ko ñaanal ma, wala sa papa wala kenn koo yaakaar na ko ñaanal ma lii ma am seen Yàlla suturaal ma ci. Ay jullit lañ, ñaan Yàlla mu may ñu, fii lañ ko fekk. Oui.
Nee nañ ñaan mooy ngànnaayu jullit.
Waaw, mooy gànnaayu jullit, parce que Yàlla sunu borom sax dafa bëgg jullit bu koy ñaan. Waaw, di ko wax soxlaam. Waaw.
Le 24 daal du yomb.
Non, du yomb de boobar billaay. Du yomb de. Au passage tamit xam nga ñu ngi toog fii tey jii comme min terrain mini foot bi nga xam ne benn jeune bu dynamique suñu morom la, fii la juddoo, fii la defee lépp, moo ko créé ni investir ko. Gis nga defaraale classe yi, karole ko lépp, aventure bi defar classe yeeg yëpp. Tey jii bu ko neexoon mu jël xaalisam dem def ko feneen investir, mais na ñëpp xool ci moom. Parce que tey jii développement quartier mu ngi commencé ci bonne volonté bu dëkk ci quartier bi. Kon tey kii moom damay wax ñëpp nañ ko ñëw jàppale, parce que terrain mini foot la, mu ngi koy defar di ko louer en partenariat ak école bi pour école bi gagné ci. Tey jii école bi bu nekkee ay classe yoo xam ne ay R+1 la, R+2 la, grâce partenariat bi xoola karo yi mu fi def, defaraat toilette yi, réfectionné waat classe yeeg yëpp. Gisoo kii ci kaw di defaraat classe yi fii senn, xam ne ni bientôt école la ngi ubbi. Ay millions yu bari la ci def, ay centaines de millions. Loolu tey jii ku mel ne état bi dafa war a gunge jeunes yu mel nii, parce que am nañ objectif bi, am nañ dynamique beeg yëpp. Oui, ay frère la yoo xam ne yu am volonté, ku ci mel ne Bàcc Touré ak Mouhamed Touré ñoo créé terrain mini foot bi. Dañ leen di jaajëfal. Leneen lu ñu mën a créé waat ci quartier bi rek pour quartier bi sentir seen bopp, nañ ko def, di waat autorités yi dëkk ci quartier bi ñu ñëw defaat investir ci biir quartier bi. Ñoom ñëpp di lancer appel comme li Momo foot bi nii dafa rafet. Man mii gisoo fii laay fubalee léegi, dematuma benn terrain di fa fubalee di fay di paas. Kuy wàlliyaan daf fekk sa dëkk tëggul, te sama dëkk nag bu tëggee am lu mel ni je préfère ma joxe ko ci sama dëkk. Yeah.
Kon Momo Foot daal, ah jeunes yu mel nii tey lañ soxla si réew, ay jeunes entrepreneur tey vraiment li may wax rek, réew wala gox mënul développer fekk jeunes yi liggéeyuñ. Jeunes yi nag dañ liggéey liñ foraatu yëpp ñëw defaat ko ci biir gox bi.
Non, c'est vrai, parce que boo xoolee Europe la nekk dëddu tey jii waa Waajuram bu góor génn àdduna ci ginnaawam, teewul mu ngi Europe di ñafe life am. Tey ji bi mu demee ba yor xaalisam, dafa ñëw investir ci école bi. École bi def partenariat ak école bi, mënul dugg kër gu nekk joxe fa. Mais tey jii li mu def ci école bi, réfectionné classe yi, carrelé ko, defar lépp. Kon tey jii jox na képp ku dëkk ci quartier bi rek, jox na la, dugg na ci kër gi, dugg na sa kër, jox la ñaqam. Parce que li mu defal quartier bi, ñëpp la ko defal. Defalu ko kenn, muy paa beeg, jeune beeg, mère beeg, ñëpp la ko defal. Particulièrement nag jeunes yi nga xam ne ñoo dëkk Parcelle, di leen lancer appel fu ñuy dem, bu ñuy demati beneen terrain di wuti fu ñu fubal, nañ ñëw fii di fi fubalee. Fii yaa synthétique bi, pelouse bi qualité la fi def, def na ci xaalis bu bari. Ñun tam ñoo ko mun a delloo loolu noonu pour mu investir beneen quartier ëllëg. Ok.
École bi mu ngi fii, école D lañ koy woowe.
Waaw, école D fii lañ njëkk a entraîné. Fi ñuy bi ñuy préparé Balla Gaye, fii lañ ko entraîné. Bi ñuy préparé Baye Mandione, ainsi de suite, Lac de Guiers, yooyu yëpp fii lañ nekkoon, waaw.
École bi tey am na barke, kon barke na ba lii am fi.
Barke, waaw, am na barke moom, waaw.
Maa ngi lay bëgg.
Waaw, ñu ngi lay bëgg, Bokar. Waaw, di tam duñ toog fii ba mu jeex te duñ nuyu ñi nga xam ne ku ci mel ni suñu yaay, sama yaay bopp. Moom rek a tax may sonn, Bokar. Billaahi. Di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi suma kanam. Ay ko suma kanam, di nuyu suma soxna, di nuyu sumay doom. Nga làmb day am, da ngay bàyyi say famille, nekk bàyyi lépp, tourné wan leen ginnaaw. Sama soxna dama koy dénk njaboot gi, mu téye ko téye bu mucc ayib, di ko ci sant, di ko ci gërëm. Bokar, kër bu jegee soxna, soxna jigéen la. Kër bu baaxee jigéen la, bu bonee jigéen la. Waaw, di ko wax mu gën a jàpp, mu gën a muñ, te xam ne dara neexul. Waaw, di nuyu suma yaay bopp muy Mama Ngone Fall, di nuyu suma yaay Nday Jong, di nuyu suma xarit Boole Jong, di teg nuyoo bi ci loxo mu nuyul ma famille bi yëpp. Di nuyu tamit góor gi si Dieng, l'infatigable. Oui, parce que Modou amee combat li da ciy sonn, da ciy daj lu nekk. Oui, mu jar sax ay nit di ko sànni ay pic, di ko wax yenn yi, mu koy dégg, di ko classe, te xamuñ dafa bëgg rek te Yàlla tax. Go, loo doon def benn, def ko 10 ci combat bi. Loo doon def 10, def ko 100 ci combat bi. Parce que mu dafa am combat nag. Musuma la woo waxee ak yow nii, mais Modou am na combat. Foo daan woote, woote fa. Foo doon dugg, dugg fa. Ragal loolu.
Combat bi Beuz keroog mu ngi koy.
Duggee ci géew bi, saa yi indi la lu neex.
Keroog Beuz mu ngi koy junj, nee na combat bi di ngeen ci wéet.
Non, ñun bañuñu wéet. Ñun tàmm nañu wéet. Ñun bi ñuy bëreeg Eumeu Sène suñu premier combat dañu wéetoon. Waaw. Kon tàmm nañ ko. Bi ñuy bëreeg Boy Niang dañu wéetoon. Waaw, mais tàmm nañ ko.
Mais bii du yooyu de.
Non, bii nii mooy gën a yomb sax. Mooy gën a yomb yooyu yëpp. Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Maa ngi lay bëgge.
Ok.
Kontaan naa aussi si disponibilité.
Ok, ñoo far yow. Jaajëf, Bokar.
Ay waay, féexal sab xol, ah, Original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.